Xoolee Bécaye, lu tax ñu jël ko, loolu moo tax ñu jël ko. Ah, Bécaye, boo xoolee suñu yoon bokkul, maa ko koy combat.
Parce que dañ jël combat bi ñëpp
Yeesa mu ngi noonu, même bu dul favori bi sax, man Bécaye, man xam naa ni day bokk ci compte bi rek, mais victoire bi du ma yóbbu fenn.
Mais nga daan Bécaye bettul kenn.
Non, parce que mooy li may wax rek, dama naan man daan diw du surprise ci man, ci ñi ma xam. Te loolu moo am, daan naa Bécaye mais yóbbu ma fenn, waaw, parce que daanul ki xamante ne supérieur na ma ci làmb.
Parce que daan nga mais ba tey fi nga nekk.
Waaw, maa ngi fi ma nekkoon rek, damaa compter sama victoire rek. Yeesa mu ngi noonu.
Ci combat ak Bulldozer, combat boobu nekkoon combat bu neex, mais combat boobu fi ñu doon xaar Kaaw gisuñu ko, lu xew?
Waaw, combat boobu ñëpp gis nañ li ci nekk, ah, parce que xeex nañ, bëri nañ, muy Bulldozer jàmbaar la, wax dëgg Yàlla, Yàlla may na ko ndama, parce que tamit làmb moom ñett moo ci am: match nul, défaite ak victoire. Bu la ci Yàlla jox nag, da ngay ñibbeeg moom rek, xam ne loolu la la Yàlla jox, mais lépp lu ñu war a def rek def nañ ko ci làmb jooju.
Ban erreur nga def foofu?
Waaw, erreur bi ma def mooy ma reconnaître ko, mooy song bi ma song rek. Te man xam naa ni, xam nga tey ji balaa yat bi di la dal nga dóor ko sa bopp ba pare. Te xam naa ni erreur boobu laa def, mooy song bi nga xamante ne song naa ko te waruma song.
Song bee ñor. D'accord, nga relance waat carrière, nga jël Bécaye.
Waaw, jël Bécaye.
Daan toog xaar.
Daan toog.